Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf, ñëwati mbégte contentement bu baax a baax. Ñu ngi amati mbégte bu baax ñooy jano ak sëñ Cissé tey, ñu fas yéene waxtaan tamit ci li nga xamante ne mooy ci wàllum ñaan, wax ci lu am solo, wax ci tamit ci lu bëree bëri, waxtaan ak moom tuuti tamit ci li nga xamante ne mooy bis yi nga xamante ne ñu ngi koy dëgmal tamit ci li nga xamante ne mooy ci làmb. Donc saison ba Yàlla suñu borom def na mu nga ci jeexital ba, parce que boo xoolee le 18 août incha Allah saison bi day tëj, mais Alburax di waaj a ubbi saison le premier mois de février la ñuy ubbi seen saison, seen diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ne mooy Franc. Loolu tamit dinaa ci waxtaan tuuti ak sëñ Cissé, dinaa ñëw ak sëñ Cissé tamit ci li nga xamante ne mooy génn Lac de Guiers kaso. Yàlla def moom ak Lac de Guiers tamit Yàlla am lu mu def seen diggante ñoom tamit, mu daan ko ñaanal nag ci ay combat diggante Lac de Guiers ak Siteu, mu ñaanoon ci ba Yàlla suñu borom may ca Lac de Guiers li nga xamante ne mooy ca ndam. Mais loolu dinañ ci waxtaan ak mois de novembre Siteu Modou Lo. Sëñ Cissé, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di jiite ci nuyoo bi suñ Muntaxa Basiir, suñ borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te mu wér. Noonu lañ def di ñaanal tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp, saa borom bàyyi leen fi ñoom ñëpp, ñoom xalifa yëpp, suñ borom bàyyi leen fi yàgg fi lool te nu wér. Ñaanal ñi tëdd ci hôpital, suñ borom fëgg seeni bopp ban dellu seeni kër, suñ borom musal ci ñëpp. Ñi tëdd ci kaso yi tamit Yàlla génne leen fa te musal ci ñëpp. Di ñaanal waa diaspora, suñu borom defal leen tawfeex ba ñibbi seenam réew. Màggalub Tuubaa gi ñëwaat nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, mu jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Cissé. Ku wax sëñ Cissé wax sa diggante ak ñaan ci li nga xamante ne mooy Yàlla suñu borom lu mu la dénk ci àdduna bi ñu bare bare bare, yaakaar la ci nga leen ci defal ay résultats yi am solo. Fi may duggee yow rek directement rek, damay ñëw ci actualité bi rek, ñu soog a dugg tey ci waxtaan wu ñaan wi directement. Ñu gis ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers mu génn génnam kaso, mu taxaw keroog ci buntu ba génn ay kàddu jëmale ko ci li nga xamante ne mooy ci Modou Lo. Képp ko xam Modou Lo xam ko seen diggante ak moom, xam seen taxawaay ci ak Modou Lo, parce que da ngeen dem ba yéen ak Modou Lo sikkatu na sa mbirum ñaan, mbirum dafa dem ba léegi nekk diggante kilifa ak rak.
Waaw, loolu moom sant Yàlla rek, suñ borom moom mooy teg jaamam nattu. Nattu bu mu teg jaam bi rek, jaam bi da koy nangu te xam ni lum yàgg-yàgg wala lum gaaw gaaw, nattu ba suñ borom dina ko teggi. Amul kenn ku suñ borom di teg nattu di ko continuer. Déedéet, da lay teg nattu nga muñ ak nattu bi. Boo demee ba gën a gëm ni suñ borom yow yaay kenn, suñ borom daal di teggi la natt bi. Kaso moom daanaka jombul kenn. Kilifa yu bari jaar nañ ci, ñu bari tamit jaar nañ ci. Wante Yàlla ci suñ borom musa, wante daal nekk na loo xam ne natt la bu ko Yàlla teggan rek, teggil na ko. Waaw, natt moom ñëpp a koy am, muy kilifa diine, kilifa aada, yonent yeeg ñi ni jiitu ñëpp, ku nekk am nga suñ borom lu mu la nattoon. Ba nga demee ba gëm ko, xam ni kenn suñ borom kenn kenn lam gi mooy kenn la la suñ borom teggil loolu. Waaw, loolu moom du dara. Ñoo ngi wax la dëgër, Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm rek ba jafe-jafe yi ma nekk suñ borom gën a leeral ay mbiram rek. Waaw, loolu Moodu moom li mu def noonu la war a def moom, ndax ab jullit moom, sa moroomum jullit bu nekkee ci tolof tolof da nga kaa war a mën a dimbali ci baatin wala ci saahir. Sagam dimbale na ko ci lu baree bari loo xam ne tamit ñoom ñaar ñoo ko séq. Kon dañuy wax ni làmb moom noonu la. Waaw, ab jullit làmb warta am ay kii sax. Yàlla moo la sàkk sàkk kee ngeen nekk ay jullit, war ngeen di dimbalante bu baax a baax. Li nga tane nit ki nga dimbalee ko, ndax am na mbër yoo xam ne tey jii nii am nañ connaissance yoo xam ne tey jii nii li Lac de Guiers dese woon ci xaalis bu ñu fëggan seen ponkol yooyu sax, tey jii nii dañuy fay loo lépp. Am na bu ko Yàlla booleeg Modou nag, Yàlla def mu génn si jàmm. Loolu kotu Modou Lo la rek. Am na ñoo xam ne tamit gën a nanoo bëgg Modou, wante dana ko gën a bëgg. Te daa am loo xam te marketing la daal. Waaw, marketing la fi ne nii. Modou moom daa toll ci defar. Sagam daa toll ci defar na lépp di rafet. Modou jàppatoon làmb ay yii nii. Moom rafetal addinaam ak carrière am rek ci li fi la nekkee ak li nga xam ne moom la weesu ci ginnaawam. Bëgguma rafetaat ak yooyu rek. Xam nga làmb moom demut fenn, làmb du diine, du aada. Du diine, du dara. Yëfi ceddo la. Waaw, lu salte la rek la. Moo tax boo tollee moment bi, xërtalal ci jaamu Yàlla. Ndax mbër mi ngi def loo xam ne ba mu juddoo ba léegi, sa jaamu Yàlla gum jaamu Yàlla suñ borom du ko nangu. Ndax yi bon yi ni def. Léegi nag boo demee ba am ci yenn aasi nag, jar na nga fàttaliku Yàlla tuuti, bàyyi lu baree bare bare, di jaamu Yàlla sa diggante ak doomu aadama yi, di jaamu Yàlla tamit Sa digganteeg mbindeef yi nga xam ne moom la suñ borom booleel. Loolu tamit dafa am solo bu baax a baax.
Ku wax Sëñ Cissé wax li nga xamante ne mooy ci ñaan, ku Yàlla suñu borom may te li nga xamante ne mooy ci ay ponk ñaan, parce que bari na tey ay bis yu fi jàll ci li nga xam ne mooy ci làmb, nga waxtaan wax ci am solo. Mais fi mu ne nii naa la làmb tey xewul na, parce que Sénégal bari dañuy laaj Sëñ Cissé secret noonu yi mu doon génnee, kaaraange yeeg ak yi nga xamante ne mooy mbirum jafe-jafe doomu aadama yeeg yu baree bari, nit ñi dañ ko soxla jamono ji ñu toll. Tey ci damay ñëw yow directement rek tey ci mbirum nga xamante mooy ci mbirumu seet mi. Bari nga jamono ji façon seet yi ngay ponk seet yi ngay seet tey.
Waaw, seet gi moom la ñuy wax chaque jour rek. Seet gi moom daanaka laajuñu ci kenn ab dërëm. Ñi may seetaan xam nañ ko. Man boo ma woowee ni ma seet laa bëgg, dama naa la loo dugal baax na. Boo dugalee dërëm baax na, boo dugalee ñaar dërëm baax na, boo dugalee million baax na. Wax na nekk na laajuñu ci kenn ci wàllum seet. Te saa buñ la seetalee tamit, da nga ñu boole waat ak ñeneen, wala da nga jël say mbokk boole ñoo ak ñoom. Ndax dañ lay wax loo xam ne tamit lépp ci suñ borom lañ ko teg. Ndax ñun li may wax chaque jour, mënuma dara, xawma dara, duma dara, suñ borom kese moom mooy kenn. Lépp loo xam ne maa ngi koy wax tamit, muy dal doomu aadama wala muy kii, Yàlla la. Ñun moom ci Yàlla, ci yaa rabbi leen bàyyi suñu mbir. Wekkuñu suñu mbir ci ay yéene wala yeneen ak ñun suñ borom la ni ñaan, moom la ni dagaan. Ci dagaan googu ñu koy dagaan nag, kennal gin koy kennal moo tax suñ borom dina gën a suturaal bu baax. Te bu soobee Yàlla day yokk ba keroog ñuy faatu. Wante seet moom, képp koo xam ne seetal nañ la si kàttanug Yàlla, ci mbaaxu suñ borom rek, incha Allah la nga bëggan pour gis ko da nga ko gis. Waaw, loolu moom am na bu baax, ndax ñi may jëflanteel am na ñoo xam ne seetal naa leen. Wante ñu baree bari dañ naa ma man de yàgg naa seetlu, wante seet gu mel nii tamit musu moo gis nit wax ma seet gu mel nii. Kon da nga xam ne loolu mbiri suñ borom la. Nañ koy santewaat Yàlla rek.
Dëgg la, ci mbirum seet mooy saa boo ci waxee rek wax ci lu mbir mi am solo, moom mooy seul maaraabam day taxaw ne seet laaju ma ci nit dara, loo dugal baax na. Kon boog loolu nekk mbir moo xamante mbir mu tawféex la. Beneen gi may bëgg a waxtaan yow rek, parce que réew mi que ñu baree baree bari dañuy bàkk ne Sëñ Cissé mooy borom noob yi, mooy borom noob gi nga xamante ne tey secret noob bu ne joxe nga ko fi.
Ah, loolu comme li ñuy wax rek, loolu moom mbiri suñ borom la rek. Comme li may wax rek, loolu moom dafa nekk loo xam ne yëfi Yàlla la. Sagam yëfi Yàlla nag moom kenn du ko jiite dara. Ndax yaakaar naa la ni noobee téere bi suñu borom bii la, mooy alquranul karim. Kon alquranul karim moomu ma ko, sama baay moomu ko, sama yaay moomu ko. Waxi suñu borom la yuy ñëw wàcc ci àddina pour ñun ñu jariñu ci wax jooju. Ci wax jooju nag ci lañ dem bax trouvé loo xam ne tey jii nii xam na ni buñ ci jaaree mën naa jubóole góor ak jigéen. Te loolu lépp am na ci alquranul karim. Yaa ngi gis wa fadaynaahu bi sibil azim. Yooyu yëpp dafa nekk ay yoo xam ne ay mbëggeel la. Ay wal xaytu alayka mahabbatan minni. Kon nga xam ni gumba taxlu yooyu yëpp nga xam ne moo ngi ci aaya bi, nga xam ni dafa nekk loo xam ne tey jii nii aaye mbëggeel la. Kon nag ci aay yooyu ci la ni topp lu nekk lam laaj ñu def ko ba diggante doomu aadama ak doomu aadama ñu jubóole leen ci kàttanu Yàlla. Wante du suñ loo xam ne ñoo koy créer suñ bopp. Lépp lu ñu defal nit ki rek ci waxe Yàlla suñu borom la, muy kaamil alxuraanu karim bi ci lay topp. Liñ ciy topp ba suñu borom may ñu ci ndam. Muy noob, muy kaaraange, muy wërsëg, muy ku tëju, muy ku ami jafe-jafe, muy ku liggéey, muy ku yori rab, muy koo xam ne tamit dafa yor cat yu koy sonal, moo xam tamit koo xam dafa yore feebar, wala koo xam ne tamit day lijjanti kayit, wala kun tëj kaso, wala koo xam ne tamit dafa war a taxaw tribunal. Yooyu yëpp, kuy yor kër gu bees, yooyu yëpp, kuy takk soxna, yooyu yëpp moom daa nekk loo xam ne boo na ci waay rek, bu soobee Yàlla lu mu ci nekk rek, te nu man ko, te ñu man ko rek, suñ borom xamal ñu ko, dimbali na ci, danaan la defal lii ak léeg lii, jaaral fii ak fii. Bu dee loo xam ne xam na ne suñ borom du saafara ci ñun, dan naa la seetil ñeneen, wala boog bu ma sañoon nga xoolaat feneen, wala boo amee keneen mu kii la, mu dimbali la.
Ci mbir loolu la, comme li nga wax léegi ci, mais ci mbirum li nga xam ne mooy ci mbirum ubbeeku, nga daan ci joxe ay secret am solo, mbirum ubbeekukaay nga def nga ci xaalis bi, def nga ci yeneen ak yeneen yoo xamante et cetera. Ba tey bari na tey ñu bari ñu ngi koy copier sax di ko wane. Secret yooyu nga bëri doon ko génne.
Waaye secret yi moom daa nekk loo xam ni lépp rek xam-xam moom gëstu la sant, gëstu kese. Àddina moom képp koo gis mu ne yor naa xam-xam rek, wala nga gis ko mu wax ci xam-xam te mu leer leer naññ rek, na nga xam ne war naa mën a am xam-xam. Ndax xam-xam kenn moomu ko, gëstu kese la. Muy yow, muy keneen ak keneen, boo bëggoon tey ji am xam-xam, nu nga caa sonn, nu nga caa gëstu, Suñ borom dana la ca dimbale, ndax gëstu kese la. Ndax yaakaar naa nit dem na ba màgg ba yor ay doomam, musta jàng Alxuraan, wante da ngay gis mu commencé gëstu, gëstu, di commencé gëstu, ci la ko suñ borom di dimbalee ba lu baree bare mu xam ko. Kon nga xam ne gëstu la rek. Waaw, nekkul loo xam nit ki da koy judduwaale wala ay ndonoog yëpp am na sax, wante li gën a am solo muy bàyyi ndono la ba pare gëstu sa yëfi bopp ba am sa yëfi bopp moo gën lépp. Loolu la, ci loolu lañ gëstoo, jàng Alxuraan ba jóge fa, gëstu, xam ne lii kenn moomu ko, suñ liggéey la, ñu gëstu ba suñ borom am lum ñu ci may. Lim ñu ci may nag moom la ñuy jéem di ko exploiter ci doomu aadama yi, nga xam ne loolu suñ borom moo ñu ci dimbali rek. Ànd ñun moom suñu mbir lépp ci suñ borom lañ ko teg. Ñun waxuñu lii day am force, waxuñu dañ lay rey force, waxuñu dañ lay kii, Yàlla rek. Commencé ci Yàlla, yem ci Yàlla, loolu kese la.
Loolu am na solo lool, te parce que tey ku wax tey ci mbirumu tamit li nga xamante ne mooy ci mbirumu kaaraange, nga ciy def tamit mbir mu doy waar, parce que bëri na saa yoo génnee def ci ay innovation, génne ci lu baree bare ci mbirum xam-xam boobu jëm ci mbirum kaaraange.
Kaaraange moom dafa nekk loo xam ne jaam buy dox ci àddina war na kaa mën a am. Ndax yaakaar naa kaaraange bu ma la ko doon misaal ci doomu aadama, mooy doomu aadama buy dox te solu yéere. Ay yéere xam nga mooy wormaal jëmmi doomu aadama ba doomu aadama jëmmam du mën a feeñ, ay awraam du mën a feeñ, yeneen ak yeneen ponkam yu baree bari du mën a feeñ. Noonu la kaaraange mel ci doomu aadama. Boo ko amul nag mi ngi mel doomu aadama bu solti yéere rek, fu mu toll danay gis say awra wala di gis say yenn ponk yi. Kon nga xam ne kaaraange dafa nekk loo xam dafa am solo. Kaaraange bari na ci yoo xam ne bari na fi yoo xam dañ koy liggéey, bari na yoo xam dañ koy jëfandikoo. Am na yoo xam tey buñ la ko jëf, buñ la ko liggéey lan, mën naa si wax benn rek nga xam ne day ànd ak mbott mu dee ak benn takku xasum xay lay àndal ak suufu armeel. Wante boobu nit ku la liggéey day faatu. Waaw, loolu moom mën naa la kaa seedeel moom. Loolu moom nit ku la mën a liggéey boo ko sangoo, nit ku la liggéey day faatu. Ndax xay dafa nekk garab goo xam ne dafa fiir. Lépp lu dend ak moom da koy rey. Garabu xay, lépp lu dend ak moom da koy rey. Garabu xay dafa fiir. Boo gisee fu ñu koy jëmbate da ngay gis ne xay ma kese moom moo fay nekk. Garab gu fa mën a nekk da koy rey. Bu dee miir la da koy dem ba daaneel ko. Mbottu xam nga dafa bari ay njëriñ yoo xam ne tamit dinañ ci def émission. Noonu nga ko gisee tamit noonu la baaxee ci lu mel ni ci xeeti oto. Nga xam ne tey jii ni boo deman ba ci fekk aw yoon, nga fekk fa mbott moo xam dafa dee ba jaaxaat nii ba dëpp. Loolu boo ko jëleen aw ko def ko téere takk ko sa direction oto, accident moom doo ko mos a def mukk ci accident moom doo ci dee mukk. Ak oto boobu accident moom doo ci mos a dee mukk ci àddina. Leneen moo lay rey wante du accident. Du accident bu kon nga xam ne mbott dafa baax. Suufu sa armeel mën na lu ne, danoo jàpp ni day toñ jabar ak yëpp, wante jëmmi armeel wërsëg ak yëpp ci la aay. Fi ne si déem gu sax ci ay armeel nii rek nga fexe ba am ci xob ya, am yoo ko jënde, am ci xob ya, am yoo ko boole liggéey ko, noonu la aaye ci lu mel ni xeeti wërsëg. Te beneen bi ci topp, pofton gii nga xam ne moo nekk ci armeel tamit am na noo koy liggéey, am na loo ci wut ba dëbb ko ba mu nooy, noonu la aaye ci xeeti bayra. Te ku xam-xam paftan day dox ci bayra, day dox ci lu mel ni wàllum saytaane niti guddi, day dox ci lu mel ni wàllum kaaraange. Suufu armeel si noonu la aaye ci bayra. Armeel dara ëpp ko bayra, ndax chaque jour nit ñi dañuy dugg ko génn, nit ñi dañuy denc ko génn chaque jour. Kon nga xam ne bu ñu waxee armeel rek ñu bari dañuy tiit jàpp ni kaaraange gaa tax ak nangam, te noonu la yéeme ci bayra. Noonu la yéeme ci bayra, ndax am néew saa bu jaaree fi ñëpp a koy xool. Ñëpp a koy xool. Boo ko tegan di ko jullee, nit ñi bu imaam bi dee kàbbar, nit ñaa ngi xool néew bi. Kon nga xam ni dafa nekk loo xam ni tamit ci lu baree baree bare ci lay dox. Day dox ci wàllum toj liggéey, wàllum wante yooyu ma la wax daal, bis boo ko kiyee, bu soobee Yàlla buñ la ko liggéeyalee, giñ naa ko Sëñ Tuubaa Mbàkke, buñ la liggéeyeen ba nga tëdd bay sukuraat wala ba sonn lool, boo ko sango barke alxuraanu karim da ngay dox. Te lépp ci alxuraanul karim kese ci lay teg. Man lu dul Alxuraan soxlawu ma. Ci Yàlla kese laay wax. Yàlla suñu borom mooy xool lu ko neex mu def ko. Mooy may lu ko neex doomu aadama bi. Ci loolu nag ci lañ koy kennale, xam ni lépp loo xam ne liggéey naa ko mu am rek suñu borom, lu amul suñu borom la.
Dëgg la, loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci li nga leeral léegi léegi nii ci mbirum li nga xamante ne mooy ci ay kaaraange et cetera. Am na benn jour que ñuy waxtaan tuuti ci li nga xamante ne mooy ci mbirumu seytaan wala mbirumu rab, nga amoon ponk yu ci mosoon a développé, mais gis nañ moment bi sonal na doomu aadama yi lool.
Beneen bi ci njëkk muy ko lu mel ni seytaane. Nitu guddi ñaareel bu jàppee doomu aadama, doomu aadama bi tànkam yii day faral mel ni saaru ay sangaleñ da ciy dox yii nii. Day faral ay sangaleñ, saaru mel ni ay sangaleñ day dox ci tànk yi. Mu mel ni luy karambal tànk yi. Loolu foo ko gis nit ki du ko jaama lu bari, seytaane nitu guddi day dikkee noonu. Niti guddi tamit bu la jàppee mooy war a ba diggante 5 heures 17 heures, 18 heures, foofu moom doo amati jàmm, da ngay tàyyeel, yaram buy tàng, sa bopp bi commencé metti, ngay sonn loolu. Guddi gi da ngay feebar ba bët set, bu ne allahu akbar fajar ba julli ba pare da ngay wéraat, foofu ngay commencé nelaw. Boo xëyee suba da ngay doxaat say soxla, wante fu 18 heures, 17 heures jotee da ngay commencé amaat ay jafe-jafe. Loolu yëpp xeeti saytaane la, signe saytaane la. Tëdd di tiit, yooyu yëpp xeeti saytaane la. Yo seytaan dafa nekk loo xam ne li muy def doomu aadama dafa bëri. Même fit wuy tëf tëf yi, nit ñi yaakaar na ni dafaa ku ni waxtaane la, ku ni fit wuy tëf tëf yi chaque jour nekkul lu ñuy waxtaane. Loolu tamit seytaane da koy def, ndax seytaane mën na topp doomu aadama bi, wante ci topp gi mu koy topp du yàkkamti dara. Moom par ay cër lay utiliser, par ay cër lay utiliser ba dem ba jekku la. Bu demee ba jekku la nag ba nga ni ngodd, ci la lay tëral. Bu la tëralee nag, boo amul ndimbalu Yàlla dëgg te mën nga cee faatu. Boo xoolee liggéey, mën naa laa wax ni la liggéey, nit ki mën naan laa defal jàpp tey ñu liggéey la mu toj, wante seytaan am na foo xam bu la fa jekkoo, yaakaar naa boo amul ndimbalug Yàlla dëgg-dëgg mën nga cee faat. Te seytaane moo gën a gaaw a faat doomu aadama, ndax seytaane dalay fat. Seytaane noo mën a mel mën na kaa dikke, nu ne la lay dikke, mën na lay dikkee ay moo si mbedd yeeg. Parfois nga dégg nit ñi dama doon dox ba si ay dajeeg am moo sama yaram yi daw, ba mu fa jógee ba léegi ci laa feebar. Nga xam ne lu ne mën na la ko def, xaji guddi yi sax mën na la di la ko dikke. Nga xam seytaan moo mën a dikke nu ne, seytaan ak jinne yam. Boo xoolee tey jii nii, jinne moo ñu ëpp ñun doomu aadama yi, jinne moo ëpp doomu aadama yi, ndax jinne la Yàlla njëkk a sàkk ci doomu aadama. Kon nga xam ne seytaane yu baree baree bari da ci manifesté wu. Ci manifesté wu googu muy manifesté wu nag, bis bu la dalee, boo amul ndimbalu Yàlla dëgg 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 dëgg, suñ borom mën na la ci yóbbu. Te ñaareel saa bu la dalee, sa am xel, sam xel yow mi mu dal, hôpital kese la lay bëgg di la yóbbu. Boo tuddee maaman da ngay gis ni bu la sa mbokk ne suba dinaa la yóbbu ci sëriñ, da ngay yeewu tane cocc ngay def, ndax moom sëriñ bi du ko arrangé. Wante boo nee ko hôpital da lay gën a mbugal, ndax hôpital boo fa demee ñaare saa buñ lay pikir ngay faatu. Seytaanam bu la jàppee dëgg, buñ la yóbbu hôpital ñu lay pikir wala ñu lay sampal biteel ci ngay faatoo, ndax loolu du loolu rek loolu la bëgg. Wante saa boo nee maaman day tane. Kon nga xam ne yooyu yëpp dafa nekk qualité yoo xam ni nit ki war na di si bàyyi xel. Lii ñuy def nag pour di leeral, dañuy bëgg nit ki bu amee tawat ju mel noonu xoolaat boppam, mën a dem saafara ju, ndax lii ñuy def tiyaaba lañ ciy am, tiyaaba kese laa ciy am. Ndax lu tax am na ñuy doxaale nii noo xam ne feebaru docteur lañ ko tegan. Kon nag bu déggee lii dem ci maaman tane ci loolu, yaakaar naa tiyaaba lay nekk, tiyaaba lay nekk, waaw.
Loolu am na solo lool ci Cissé. Xam naa ne fi may terminer ak yow, dama lay laaj tey ci mbirum li nga xamante ne tuuti mooy ci mbirum samp wala ci mbirum dugg xalwatu ci aju doomu adama bi. Yan yitte mooy jar ba doomu adama bi dugg li nga xamante mooy ci xalwa ak li nga xam mooy sampal doomu adama, mooy kër wala oto wala et cetera, yeneen ak yeneen daal, mooy mbirum samp.
Xalwatu moom ñëpp a ko war a def. Xalwatu képp ku ko suñ borom may mën nga kaa def, muy man, mooy keneen, muy keneen ak keneen, mën nga koo def. Xalwatu dafa nekk loo xam ne yokki mbir la rek. Yaakaar naa ñaan am na solo, ñaan yëpp baax na, ndax xalwatu tamit baax na. Dafa nekk ñaan goo xam te bokk na ci ñaan yi nga xam ni moom moo gën a gaaw. Muy mbiru xalwatu. Xalwatu nag caaxaan def loo ma ko, wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek naa nii sëriñ si fooyee xalwatu, fooyee may xalwatu une deux trois mën naa démb laa dugg xalwatoo, ginnaaw suba laa dugg, man yooyu nekkuma ci de. Xalwatu dafa nekk loo xam ni te digganteeg suñu boroom, fii may waxe distance bi ma am ak suñu boroom, boobaa bu ma duggee xalwatu day gën a jige ma ak suñu boroom. Loolu nag du ay caaxaan, loolu nit du ko fooyee. Sa digganteeg suñu borom boo ko fooyee. Moo tax damay gis ay yenn saa ay sëriñ naa dugg naa xalwatu démb nangam nangam, xalwatu caaxaane ma. Képp koo xam ne woo nga ma tam di ci waxtaan ak man, danaa la ci wax lii programme bi ak programme bi nangam nangam noonu koy defee. Wante sa digganteeg suñu borom jaam bi bul di ko fooyee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ci mbirum samp.
Waa samp moom doomu aadama tamit yëpp ñoo ko war a am, ndax nit ki war ngaa mën a samp sa bopp. Donte tamit samp yi dafa bari ay façon. Am na samp yoo xam mën naa diire 10 at, am yoo xam mën naa diire 7 at, am yoo xam mën naa diire 5 at. Nga xam ne saa bu at moomu di waaja mat rek, da ngay dem rempli waat, gën a defarwaat. Nit ku nekk war naa samp. Samp bi nga moo lay dimbali ba gàllaaj ju la mën a jàpp, moo lay dimbali ci lépp lu bari ay gàllankoor, ay feebar, ay jafe-jafe, ay catak, ay yu baree baree bare, suñu borom moo la ciy dimbali ngir samp bi nga defan. Kon nag dafa nekk loo xam ne doomu aadama moo ko def. Képp koo xam ne bëgg nga ko, booñ ci wooy tamit dana la samp. Moo xam tamit da ngaa yor kër gu bees, bëgg suñu borom defal la ca ba kër ga dund dana fa yomb, boobaa dana la ci defal ay tawfeex. Am na yoo xam buñ la ko defalee, bu suñ borom dina def dund kër ga dana naat, te dund dana fa yomb, dépasse dana la yomb, te say soxna dana jub.
Te képp koo xam juddoo ñu ci kër ga tamit, suñ borom dana ko defal ak naataange. Te kër ga lépp loo xam ne nekkat na fa lu daan lor kër ga rek, suñ borom mën na la cee dimbali ba loolu lépp day jeex, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf sëñ Cissé, waxtaan wi ñu waxtaanee xam naa ne neex na lool ci li nga xamante ne mooy ci mbirum ponk ñaan. Nee naa la moom ñaan mooy métier, lépp lu doomu aadama soxla rek muy sa yitte, jokkal ak moom incha Allah rabi, parce que numéro yaa ngi suñu barre d'écran. Lépp loo xam si yitte la ci côté ñaan, boo ci ko sëñ Cissé, incha Allah bi di nga dina la teg ci li nga xamante ne mooy ci programme. Lan nga taxee mbokk àdduna ak mbokk internet Actubuzz TV?
Santaat Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu tamit, di ñaanal tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laay, Ñaseen, ñëpp, suñ borom bàyyi leen fi ñoom ñëpp ñu yàgg fi loolu te ni wér. Ñii tëdd ci hôpital, suñ borom yëkkati leen te musal ci ñëpp. Ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, caabi féete leen kanam, suñ borom musal ci ñëpp. Di wax ne màggal gii ñu jëm, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, mu jaar ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di sàkku ñaan ci ñëpp rek. Waaw, di ñu ñaanal suñ xalifa yi daal. Suñ xalifa yi nañ leen ñaanal bu baax a baax, bàyyi ma benn xalifa nag. Di sant waa diaspora bi, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfeex taysir. Ñoo ngi wax ne kàddu yi lu ci jub suñu borom la, lu ci dëng rek ñun jaam bi la. Ñoo ngi leen koy masaw baax te di ko toroxlu ci suñu borom. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf.